Asalaamaaleykum Baba Racine, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la tatagal, di la wàccee sa wàccuwaay. Baba Racine, démb gis nañ président démb fii la julli juma, julli ndoo ak Thierno ak tertu président ak président taxawaayam démb si mbooloo mi. Barakallah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baba Ahmad, ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax, di kontaan ci laaj bi. Ni nga ko waxee démb président fii la ñëw jullee fi juma fan Madina, fa nga xam ne ni mooy dëkk Thierno Ali Mouhamed Saïd, nekk foofu julli Thierno. Ñu daal di fay jógee ñëw fii julli takkusaan, mu jël kàddu wax fi wax ju rafet. Gis nañu waxam jamu wax ne mu ngi gërëm Thierno, mu ngi kontaan bu baax, am na fierté bu baax ñëw ci Daaka bi, ndax lu jiitu ñoom ay jullit lañ, te lépp loo xam ne ni day jëmmal lislaam di ko rafetal, fu ñu ko fekk dafa leen faa war a fekk. Moom mu ñëw jël kàddu ju rafet, moom Bassirou Diomaye, ak yarga ak dal ga mu wane fi yar, wane fi modestité. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Gouvernement bi moo xam lim ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Alquran. Yàlla na réussir lu benn président mosut a réussir, ndax ñun réew mi la ñu am, te nag Sénégal mooy suñu sac. Yàlla na ko Yàlla sàmm, te gis nañ mu ngi def ay jéego yoo xam ne ni wax dëgg fa Yàlla dal na xel. Lu tax ma ne la dal na xel? Keroog maa ngi seetaan vidéo boo xam ne dafa wàcc ci terrain Mbour, di xool terrain yi, di xool actualité yi. Loolu lu baax la, ndax amirul muminin ki nga xam ne moo nekk Seydina Umar noonu la daan def bi mu nekkee njiitu julli ñi, dana wàcc ci terrain bi di xool li jag, ñu daal di koy gën a jagal, li jagadi ñu daal di xool sanction yi ñu ciy def. Gis naa mu def ko, te loolu dañ koy conseillé mu jokk ko feneen ak feneen fu dul Mbuur. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom ak gouvernement am, Yàlla na leen Yàlla sàmm ba ñu réussir yenn bi leen Sénégalais yenn ci barke Alquran. Kontaan nañ bu baax, te tam gis nga tam Thierno kontaan na. Thierno wax waxam ju rëy démb ja ne Daaka gi tam nañu xam ne ni du njëriñu julli ñi, waaye njëriñ képp kuy nit la, ndax liñ fiy def même ku dul julli dina ci séddu, ndax bërëb gi na mu mel, waaye jaamu Yàlla bi ñu koy jaamu fii, façon biñ koy jaamoo doon lu yéemu. Di ñaanal ba léegi Cheikh Ahmed Tidiane, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, ndax moom tamit sak la. Lépp loo xam ne ni bàyyi ji bàyyee woon na ko, gën na koo yokku, gën na koo fulandi. Lépp lu fi bàyyi ji bàyyi woon benn def na ko fukk, lu fi bàyyi woon fukk def na ko 100, ci wàll wu ne, ci meen geeg, ci jàng Alquran bi, ci jokk mbokk gi, lépp Cheikh Ahmed Tidiane taxaw ci taxawaay ju yéemu, nga xam ne ni man yéem na ma at yi ko Yàlla may dénk ko ko, waaye Thierno di taxawandoog ñun waxtu yëpp julli, Thierno di taxawoon ñun ci wasifa yi, Thierno di taxaw ñun ci asru jumaa yi, Thierno di taxawoon ñun ci tafsiru Alquran yi, Thierno di taxaw ak ñun ci taraawih koor yi. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko Yàlla wéral. Sag la ci lislaam, waaye sag la ci Sénégal, waaye sag la ci fépp ci jullit. Lii rek moo nekkoon kàddu gi, Baba Ahmed.
Baba Racine, gis nañ ne tamit ren li ma gën a bàyyi xel tamit ci état bi, jël nañ seen i propre décision si Daaka bi. Loolu tamit xam naa ne bàyyi nga ci xel.
Ni ko waxee, dispositif bu mucc ay bi lañ fi gis. Bu ma ñeme, bu ma ragalul sax, ma ne def nañ fi dispositif boo xam ne yaakaar naa guléet la am. Am na ay rumeur sax yu doon daw Dakar ne courant amu fi, waaye loolu du wax ju dëgg. Wax dëgg fa Yàlla, ñun ñëw nañ dès le début, gis nañ fi courant ju doy, gis nañ fi ndox ju doy. Wax dëgg fa Yàlla, dispositif bi, sapeur pompier moo ngi circulé, ñoo ngi fi, ñoo ngi leen gis ci terrain bi. Sécurité bi, policiers yeeg militaires yi ñoo ngi circulé di def va et vient. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom mention spéciale ak ñoom. Ñoom tamit ñu leen di ñaanal, di wax président, wax dëgg fa Yàlla, dispositif bépp bi mu fi diggee woon, yëgal ne def nañ ko ba mu mot. Waa Senelec tam mention spéciale, courant bi yokku nañ ko, doyal nañ ko ba mu doy. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, Baba Ahmad. Dispositif bu mucc ayib lañ gis ci Daaka bi, dara manqué.
Macha Allah, Baba Racine, su ma lay laaj lu la gën a yéem ci Daaka, loo may wax?
Waa Daaka moom li fi yéem bëri na, bu ma ko naree lim day bëri. Bërëb ji li fi yéem mooy bërëb gi àll la, ñax la, bërëb gi du dëkk, bërëb gi tàng na, bërëb bi bëri na poussière. Waaye ni mu bëree poussière tàng noonu ngay gisee nit ñi seen xol yi ni mu yaatoo ci nit ñi ñu bennoo. Waaye bu jaamu Yàlla ji jotee, nu ñuy doxee di gaawantu di joxe ji waxtu yi ci jumaa yi, nga xam ne fii ni muy bëree nit mënee su koo tudd, mënee su koo lim. Yaay ñëw rek gisal ko sa bopp. Même buñ la ko méngalalee sax mënuñu la ko méngaleeg dara, ndax kem na nit ñi di bëree, kem jaamu Yàlla biñ fi jaamu Yàlla ci wasifa yi, ci xadaratul jumaa yi, ci waxtu yi, moo xam salaatu wala timis wala takkusaan wala gee wala suba si, na muy mel mucc na ay, mënee su ko wax sax. Wax dëgg fa Yàlla, jullit ñi bawoo fu ne, génération bu ne, âge de 10 ans, 50 ans, 70 ans, 80 ans, 18 ans, âge bu nekk nga gis leen fi, ak xeet yu wuute, moo xam ay Nigérien, ay Malien, ay Guinéen, ñi nga xam ne ñu ngi jóge ba partout dans le monde. Wax dëgg fa Yàlla, li fi nekk lu yéemu la. Li ci gën a yéemu nag mooy, Baba Ahmad, man ku ma waxoon ne nit mën na toog 10 fan du gis jigéen wala du dégg jigéen, man dama daan wax ne loolu mënul nekk. Waaye bi ma Yàlla tàggatee ba andi ma fii ci Dakar laa xam ne mën na nekk, ndax Dakar doo fi gis jigéen. 10 fan moo ngi fi, incha Allah gannaaw suba lañ fi am 10 fan, di nga ñibbi te doo fi gis jigéen, doo dégg jigéen tam.
Xanaa kay nga woo téléphone koo xam ne ni sa soxna la wala sa xarit la wala sa yaay la, nga dégg voix jigéen, gis doo ko fi gis. Loolu bokk na ci kéemtaanu Daaka. Fii itam àll la, waaye doo fi gis yoo. Pour nga gis fi weñ sax du ma ne doo weñ amu fi, waaye man gisaguma fi. Nu ñu neexee li ñuy nekkee mango, du ñu ne ba guddi, déedéet, bëccëg dañuy lekk, ngoon dañuy lekk, guddi dañuy lekk, te doo gis weñ. Waaye itam ci àll doo gis yoo. Wax dëgg fa Yàlla, kéemtaan la, kéemtaan la. Bërëb bi daal la muy wane ne mooy góor Yàlla bi fi nekkoon ñaan na, liggéey fi li mu fa war a liggéey ba Yàlla subhaanahu wa taala nangul ko. Boo fi ñëwee di nga xam ne fii bërëbu kéemtaan la. Di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala ci Ahmad Tidiane, Yàlla guddal fanam, wéral ko, bàyyi ko ci su kanam, ñu yàgg ko, mu yàgg ñoo gunge ci barke alquranul karim.
Amiin. Baba Racine, xam naa ne fi may tëjee mooy diggante njabootu dental gi ak Ceerno, ak Ceerno ak njabootu dental gi. Foofa weesoo tamit, looy dënk ndaw ñi, ndax ndaw ñi tamit jar nañ waxal jamono ji.
Li leen Ceerno dénk rek laa leen di dénk. Dental bi, comme ni nga ko waxee, wax nga ma ko keroog, waxaan nga ma ko, mooy gis nga ni njabootu dental gi ak dental gi sotti seeg def ci lañ, soow ak suukar lañu. Mooy am nañu kilifa joo xam ne ni mën na kilifa, ñoom tam ñu nangu kilifteef. Mooy lépp lu leen Ceerno digal ci la ñuy nekk, lu leen Ceerno tere loolu la ñuy bàyyi. Gis nga keroog tertu gi, tertu ju rafet la ñu tertu président, gisoo fi yuuxu, gisoo fi mumbaay ak rumbaay, waaye ñu tortu ko, tertu ko ci turu Yàlla, alhamdulillah ak laa ilaha illallah ak Allah, ba koo xam ne ni gis na ko xam ne ni bii tertu ju ñu tertu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko tertu keroog. Loolu dafay wane ne njaboot gi dañoo bëgg Ceerno, moom la ñu gëm, moom la ñu wóolu, lépp lu mu leen digal loolu dañ koy def, ndax xam ne ne Ceerno subhanahu wa taala am na fu mu yegg ci Yàlla, lépp lu muy digle lu baax lay doon. Moo tax njaboot gi ak Ceerno diggante sotti ceeg def ci la. Yàlla na Yàlla rataxal boobu diggante, yàggal ko ci Yàlla bu ci seytaane am wàll. Beneen bi ci des, dénkaane bi may def rek mooy gis nga suñu jeunesse bi, toujours nga dégg na ñu ngi dem ci gaal yi, toujours nga gis na ñu ngi def nangam ak nangam, amuñu, ñu ci bëri amuñu patience. Loolu tam dañ leen di delloo ci rek ñun ndaw ñi, ñun ndaw ñi nañu gën a delloo ci suñu xel, xam ne ne Yàlla sàkkuñu ngir ñuy def naka su dul noonu. Yàlla daf ñoo sàkk ngir ñu koy jaamu. Alquran Yàlla daf na wax: wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Kon jeunesse bi nañu am patience. Fii ku nekk li la Yàlla wërsëgal réew rek ngay am. Yaafu amuñu benn yaafus, nekkuñu ay yaafus, Yàlla mooy séddale. Fekk yaa ngi xëy di sabab lu yëgal ne yaa ngi def sa effort. Waaye nag pour doon millionnaire wala toon pour doon milliardaire wala nga doon kuy tukki wala nga doon kuy am xaalis, loolu yëgal na ci loxo Yàlla la ne. Yow kay bañata doon yaasuuf, toog rek na yecc sa yasar te doo def benn liggéey, waaye yeewu di def effort, def lépp lu la Yàlla dénk, nga xam ne loolu la Yàlla dénk. Bu dee ne tukki war na am, yëgal ne bu jotee dina am. Bu dee ne nekk war ngaa nekk milliardaire, di nga ko nekk. Bu fekkente war ngaa nekk millionnaire, di nga ko nekk. Bañ a forcer sa wërsëg, ndax lu Yàlla tuddul nga bëgg koo tuddal sa bopp, boo xamul musiba rek ngay dal. Jaamu Yàlla ji tam mënut a neex, parce que ñun ay julli lañ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci hadis: ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafir. Nee na aduna prison wu jullit la, waaye aljanna yéefér la. Lu tax? Jullit gi du lu ko neex mel, daa am luñ koy lekkloo, daa am luñ koy naanloo, daa am luñ koy waxee, nan la war a waxee, nan lay toogee, ñamuy àndal, du lu ko neex lay def. Waaye ka nga xam ne ni gëmul Yàlla, kooku Yàlla intéressé wul ci moom, lépp lu mu def zoma fu la. Bu ñëwee yowmal qiyaama ñu dugal ko safara. Ñun nag fii bërëbu liggéeykaay la, bu ñu liggéeyee ba pare yowmal qiyaamati ñu fay ñu. Kon fii foog mu tar. Gis nga ñi Yàlla fay ñëpp daa am fu mu jaar ak ñoom. Bu ñu jëlee suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fiyeefam fi ñu ko, fi mu juddoo ak maamam ak i papam, yaayam juddoo fa, foofu lañ ko génnee, ñu traité ko wax ju bon ju ne, nee nañ ko rambaaj la, nee nañ ko waxkatu lu dul dëgg la, nee nañ ko njabarkat la, waaye loolu yëpp mu muñ ko. Gis nga ñoom Bilaal bi mu duggee ci lislaam ba muy wax baatam boobu ahad bu nu ahad, ñu mbugal ko def ko ne. Gis nga wa Ammar de, Ammar Ibnu Yaasir, Yaasir dañ koy rey. Gis nga Sumayya, jigéen ju njëkk a saxida ci lislaam, ñu rey ko. Yii yëpp nga xam ne tartar la. Boo seetee saxaabi yi, ku ci mel ni Seydina Ali, Seydina Umar, Seydina Ousmane, ñii ñëpp ñu rey leen. Nga gis ba suñu mag ñi sax li ñu réussir dañ cee sonn, ba ku ci mel ni Cheikh Ahmed Saïd radiyallahu taala anhu, nga xam ne bërëb bii boo ko gisee mu réussir ko, daj na ci lu ne, amul luñ ko yekkul, amul luñ ko traitewul, waaye muñ, ndax xamoon na ni Yàlla la àndal, ba Yàlla fay ko payoor ju rëy bi. Di wax nit ñi nañu muñ bu baax, ndax boo muñee ci la la Yàlla di testé après fay la. Loolu la Ibnul Jawzi di wax: inna masaqata taati tazhabu wa yabqa thawaabuha, wa inna lazata almaasi tazhabu wa yabqa iqaabuha. Nee na gis nga coonog jaamu Yàlla, coonog jaamu Yàlla lu muy métti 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 métti, ndax jaamu Yàlla coono la, waaye yëgal ne bu jeexee dafay jeex. Bu jeexee lan moo fay des? Mu ne payoor, payoor ga mooy des. Mooy boo fi jaamoo Yàlla ba Yàlla yóbbu la, boo demee yowmal qiyaamati Yàlla fay la. Foofu bërëbu payoor la, waaye fii bërëbu liggéey la, te ku liggéeyul du fayeeku. Te liggéey nag nu liggéey ga tartar noonu ngay mën a fayee ko. Loolu moo tax mu ne nag, waaye nag mooy Yàlla la muy neex, bànneexu mooy Yàlla lu muy neex neex, yëgal na day jeex, te bu jeexee mbugal ga mooy des. Yal nañ ci Yàlla musal. Lii rek la ñuy dénk kàddu lu ci jub Yàlla, loolu ci manqué mën a haza. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallah.